Wasalaam ala rasulillah. Ñu àggale ci sëñ bi bi mu gënee àdduna, ci jeexit yi am ci moom. Soxna su baax nettali na ne sëriñ bi kenn mësu koo yor di aw sax ci mbooloo moo xam ne, wala ngay aw foo xam ne ay caaxaan dafa am. Ne loolu boo ko masaana def, day yëngatu ba nga xam ne kii bëggul nga jaar fi. Mboolem ay caaxaan yoo xam ne it gone daan na ci jaar, seetluwuñ ko ci moom. Loolu nag nur xaw na ko nuroog sangam ba, ndax ba ni sax da ba nga xam ne jël nañ ko yóbbu ko fa ci soxna Xalima mu koy nàmpal. Bu mu demee ba am 2 at mu war koo delloo, bu mu demee ba delloo ko, bañ dénkaat ko ko mu indiwaat ko. Bi mu amee 4 at jàpp 5 ba ci Jibril di ñëw ci moom di xar dënam bi, waa dëkk ba ba ni sax de yëpp dañoo dajowoon ne ko kii da nga koy bàyyi mu dem, ndax boo ko bàyyiwul dañ ci am yaraanga. Sëñ bi xaw naa nuroog moom foofu, ndax bi ay jamono tolloon na foofu ba ñu bari dañoo jàppoon ne du niti kese, dem ba jàpp ne nii mu doon goneek yi muy feeñal daal di nitu kese du ko def. Loolu it lu ci yéeme la. Ginnaaw bi mu màggee jëm ay at jàpp 10 at, doonoon ku bëgg am njàng lool te teel a bëgg xam-xam, ndax téere yi mu njëkk a am, ay yére yi mu daan, téere bi mu njëkk a am, yére bi mi ko njëkk a jox, nit jox ko ko di ko ko terale, moom la dem joxe, ñu jox ko téere boobu. Kon ku teel a bëgg xam-xam la. Da daan di jàngantu ci kër gi ci waay juram ba niñ ko jëlee jox ko maamam jooju mu koy jàngal. Ba niñ ko jëlee jox ko maamam jooju di ko jàngal di Sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu moom nettali na, Sëñ Basiiru nettali na ne sëriñ bi moo ko nettali na ko. Sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu de ku ñu rafet njort ci moom la, ndax bi mu daan jànge ci moom, bi muy faatu da doon bind ab kaamil. Kaamil bi booba dañ daan bind xaaj, dañ daan bind dara ci kaw, bind dara ci suuf, bind dara ci kaw, bind dara ci suuf. Nee na ma bi muy faatu, bi ñu xoolee kaamil bi, dañoo fekk lam doon bind ci xaajub kaw bi mu tolloog aaya bi ñuy wax wa amal lasiina abyadat wujuuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidoon. Bu dee xaajub kaw bi la, foofu la toll. Bu dee xaajub suuf bi nag, asxaabul jannati yawma isin xayrun mustaqarran wa ahsanu maqilan, foofu la toll. Loolu nag ak gàng la gu rafet goo xam ne ñu ngi koy ñaan Yàlla leeral ci mbiram, Yàlla nangul ko mboolem lam daan def ci sunu sang bu baax boobee. Ginnaaw ba nag ñu jox ko Sëriñ Mouhamad Bousso, ñu koy wax Sëriñ Bousso bi, moom it mu koy jàngal. Ñu jële ko foofu jox ko Sëriñ Bousso bi mu koy jàngal. Ci jamono boobu nag Sëriñ Bousso bi mi ngi woon ci Mamor. Ginnaaw bi nag Mamor jóge na fa sanci dëkk ca Jolof. Bi ko Sëriñ Bousso bi di jàngal, di ko jàngal, di ko jàngal ba bis xare Màbba boobu daal di jot. Xare Màbba boobu nga xam ne xeexoon naag lu ëpp ci tund Jolof ak Kajoor ak Bawol ba faagagal leen ñu bari ñu doon woo ci diine, faagagal leen ba ragal ñooñu fayu ci sëriñ si. Muy wër sëriñ si nag di leen dajale, di leen yóbbu. Ku mu dem boo nangoo mu yóbbu la, boo nanguwut mu bala fa yóbbu say njaboot. Bi mu ñëwee ci Maam Moor nag, da koo jël jëlaale Sëriñ Bousso bi moom mi nga xam ne moo doon jàngal sëriñ bi, ànd ak ñoom yóbbu leen Saalum. Loolu mooy sababu ñu nekkoon Saalum ba biñ nekk ñu nekk Saalum. Bi ñu demee nag Saalum, Maam Moor ak sëriñ bi ak Sëriñ Bousso bi ak sëriñ su bari si nekkoon ci diggante Jolof ak Bawol ak Kajoor. Sëriñ Bousso bi muy doonoon ku bari xam-xam ba wax nañ ne sax Mabba ci boppam moom la jëloon jiital ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekkoon.
Mu doonoon barab bu yéeme ci jamono jooju it, sëriñ sépp dañ faa daje woon, ndax loolu baaxawut daan am. Ab jongante bu metti amoon fa, daan fa am. Kenn ku ne daan wone sa xam-xam ni mu toll. Waaye Sëñ Bousso bi mii, ginnaaw bi ñu ko saytoo ay yoon, moom la Maba jël jiitaloon ko ci mbooloo mu yor wàllu diine, jiital ko ci kaw sëriñ sépp. Loolu it wane na ne kon ñi ko jàngal ñu am xam-xam lañu. Loolu it mu doon na woon ko ci maamam Maharam Ja ba tey, dégg nga. Ginnaaw bi nga xamee ne ñi ngi foofu ci Saalum, nga xam ne Maba moo jiite woon daanaka lu ëpp ci royaume yi yëpp, moo leen ci jamono boobu moo leen jiite, di Jolof ak Kajoor ak Bawol. Ak Kajoor nag, li taxoon mu jiite ko moom mooy dafa jiite woon ñi nga xam ne dafa yilifoon ñi nga xam ne ñoo ko jiite, muy Lat Joor ci jamono jooju. Xam nga Lat Joor boobu moom ak Majoojo Faal dañ doon xëccoo, di xëccoo xëccoo bu méttee mett, di xëccoo, ndax Lat Joor dafa jàpp ne ay maamam ñoo ëpp lu ñu yilif foofu. La ko daggee ci Lat Sukaabe ba ci Sàmba Lawbe, daanaka wax nañ ne yilif nañ ko lu ëpp 140 ans. Bu dee Majoojo Faal nag, moom daa jàpp ne ñoom ñoo njëkk a yilif foofu daal, ñoom ñoo fa gën a yay. Bu ko defee ñee dañoo nekk fee di jàppale Lat Joor, ñee nekk fee di jàppale Majoojo Faal. Loolu bis Majoojo Faal dem ci tubaab yi kalaame ko, tubaab yi daal di koy dàq, daal di jël nguur gi jox ko Majoojo Faal. Loolu sababoon Majoojo Faal dawoon làqatu ci Maba, ndax boobu Maba am na doole lool. Ci la ko fekkee Saalum. Bi mu ko fekkee Saalum nag, moom Lat Joor, Lat Joor bëgg ko woon a recevoir, ndax dana ko woon bala ma laa recevoir da ngay tuub doon ab jullit, da ngay tuub. Loolu it ñu xaw caa taxaw ab diir ba ginnaaw bi daal ñooy xelal Lat Joor, xamal ko ne ko tuub gi moo gën, tuubal. Ginnaaw bi it mu tuub, Maba recevoir ko, waaye Yàlla dimbali ko, tuub googu woy na lool sax ba dëgër ci moom, mu doon ab jullit xàqan boo xam ne buñ demee ba ci mujj ñu gën a sori ci waxtaan wi da nga gis lu wane lu mel noonu. Bi mu tuubee nag, Maba daa, Lat Joor ci boppam moo tànn nag ci sëriñ sa fa nekkoon ne Maam Mor Anta Sali laay tànn mu féete ak man ci wàllu diine di ma jàngal. Ginnaaw bi mu féete ak Maam Mor, Maam Mor di ko jàngal diineem, di ko jàngal wàllu diineem ba ci xareb Siin bi nga xam ne xewoon na, nga xam ne ci lañ reye Maba. Ab xare boo xam ne xewoon na fa, ñu waajaloon ko, Maba woo sëriñ sépp. Maba bëggoon dal seen kaw, tàbbal leen ci diine, ndax booba ay séeréer lañ yoo xam ne xëy na nekkoon ci diine, te boobu lañ nekk dëgër na, mu bëgg leen a woo ñu dugg ci diine. Xare boobu ci la Maba faatoo. Xare boobu it liñ ciy seetloo rek moom mooy ab ànd dafa am solo, maanaam diisoo ci dëgg. Booba ñooñu donte ñu néew lañ woon, ñoom waa Siin yooyu ñu néew a néew lañ, waaye takkoo nañ ànd, képp ku bokkut ci ñoom ñu génne la ci dëkk bi, dogu ci ne lu mënti xew rek bu ñu daw ak lu mënti xew, bu dee dañ ñuy rey bañ jeex nañ xew. Dogu googu ñu am taxoon na ba Maba ñëwee songu leen, dañoo yéegoon ci garab yi par kenn kenn. Maba mu ñëwee songu leen, dañoo bàyyi ba armée bi ñëw jub leen, ñu yor seeni fitt di leen fitt, ñuy daanu comme ay xawi garab, ba ñëpp ci lañ faatoo. Maba ci lañ ko engagé ba jam ko mu daanu. Waaye boo lenn ci armée bi ñëwee bëgg ko wëlbati jëmale ko penku, dana leen bàyyi leen ma faatoo te faatoo ci xare. Maba ci noonu la faatoo, bàyyi fi doomam ji ñu wax Saxit Ba ak lenn ci mbooloo ma ko toppoon nekkoon Saalum. Ginnaaw bi nag Maba, ginnaaw bi nag sëriñ su bari daal di dellu ci seeni daara wala seeni dëkk fañ jóge woon. Waaye lépp ba ñuy dellu, ku mel ne Maam Mor Anta Sali moom delluwul, moom fa la des. Biñ demee nag ba Maajoojo Faal moomu, tubaab yi sonn ci moom ci fal beeg folli beeg yu mel noonu, ñu woo Lat Joor daal dina ko léegi da ngay ñëwaat ñu falaat la. Lat Joor nag ci lañ ko falaatee. Lat Joor bi muy dem di jëli di dellu Kajoor, mu wax Maam Anta Sali ne ko dama bëgg bu may dem Nga ñëw ñu ànd. Maam Mor nag gàntal na, gàntal na ci njëlbeen gi, waaye dem na ba xam ne ña ginnaaw moo koy jàngal wàllu diineem, am na responsabilité ci ànd ak moom dem. Ginnaaw loolu nag Lat Joor bi mu demee, Maam Mor ànd ak moom ñu dem, mu sanc, mu nekk ci dëkkam ba moom Lat Joor sancal Maam Mor ca Paataar ca wetu Kokki, mu nekk fa def fa daaraam di fa jàngale. Léeg-léeg mu ñëw àtteel ko, daal di demaat, bu àtte jotee mu ñëw àtteel ko. Wax nañ ne bisu talaata la daan ñëw di ko àtteel. Ci loolu lépp nag sëriñ bi moom delluwut ànd ak Maam Mor. Sëriñ bi dafa desoon ca Saalum ak sëñ bu soobe, wala dafa desoon ci Saalum ak baayam bu ñuy wax Sàmba Tukkuloor Ka. Sàmba Tukkuloor Ka mu koy jàngal. Bokk na ci xam-xam yi mu ko daan jàngal xeetu xam-xam yi nga xam ne ay alaat la. Waaw, ndax booba ci lu bari ci xam-xam jàngoon na ko ci sëñ bu soobe, wala it da doon àggale foofu ci papa baayam boobu ñuy wax Sàmba Tukkuloor Ka. Ginnaaw bi Maam Mor demee ànd ak Lat Joor, bi mu demee ab diir, sëriñ bi nag ñëw na fekk si waat Maam Mor foofu waajuram ngir àggale fa am njàngam. Maam Mor daal koy jàngalaat. Maam Mor daal koy jàngalaat xam-xam yu bari, àggaleel ko mu jàng. Sëriñ bi nag xew-xew yooyu doon am yépp da cee def ay jàngat, maanaam mbiru Mabba, mbiru Lat Joor ak Majooja Faal, ak li xew ci diggante tubaab yeeg yooyu yépp sëñ bi def na ci ab jàngat. Ki nga xam ne mooy Mabba moom, sëñ bi dafa gisewoon na rek nit la koo xam ne da doon woote diine, koo xam ne bëggoon na ku dugal ci diine mu dugal la ci, mu not la dugal la ci diine. Waaw, moom loolu moo doonoon liggéeyam, loolu la jàngate ci mbiram. Bu dee waa Siin itam nag, mu jàpp ne ay nit lañ yoo xam ne bëggoon nañ leen a not dugal leen ci diine, ñu taxaw daal di bañ, ba xëy na ñu mujj ñu am ca ndam, xëy na ñu mujj ñu am ca ndam. Bu dee ki nga xam ne mooy Lat Joor nag ak Maajooja, dañ doon xëccoo rek, dañ doon xëccoo nguuru àdduna rek, ba tubaab bi ñëw far nangu ko ci seen loxo ñoom. Waaw, ba tubaab bi ñëw far nangu ko ci seen loxo. Sëñ bi kon jàngat boobu la ci def, jàngat boobu nag xóot ci moom lool nag, mu tàmbali nag di def tawaat toog nag, ci la lu bari feeñee. Ci loolu la ko Maam Mor joxe daara ji mu koy jàngale. Jamono boobu muy jàngale ci la taalif téere yu baree bare yoo xam ne taalif na ko ci ay fànn yoo xam ne yu yéeme yéeme la, yoo xam ne dinañ ñëw insha allahu taala ci beneen pàcc bi di ñëw, ak téere yi mu way ci ñan la jóge ak ci yan fànn la ko waye, ndax yi tawhiid la, yi tasawuf la, yi jëm ci leneen. Waaye li ñuy déggee ci loolu rek moom mooy ak dogo am na solo ci lépp insha allahu taala. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen waxtaan insha allah ci jaas ji insha allah.